Yéen a ngi yaakaar am lu bees, ndax am nga mu ngeen lu bees loo xamante ne nii procureur wala juge bi yor juge d'instruction bi woote na pour ñu taxawal procès?
D'abord, affaire bi du noonu da nga faussé, da nga posé problème bi. Du am lu bees tax ñu ootee. Amul lu bees, amul lu màgget.
Dégg ngeen yéen lu bees laa wax. Est-ce que dégg ngeen xibaar bi, maanaam woo nañ leen mooy lu bees?
Non, ooguñu, mais ah d'accord, j'ai pas compris. Juge bi mu ngi soog a ñëw.
Moo xam.
Ma xam mu ngi soog a installé. Mu ngi xool dossier yi.
Il prend possession le dossier.
Waaw, mu tëb tëb bëgg a parax paraxee dossier te man am naa cas viol yu njëkk yu waajooju ak Adji Sarr, mais ba léegi ooguñu leen te sama client ñu ngi prison.
Dossier d'instruction yi daa bëri.
Ñu ngi dañoo bëri. Dañoo bëgg gëm nañu dañoo ragal waa ji ba moo tax affaire bi yéex. Demeewul noonu de. Juge bee dee 6 weer ñu soog a nommé ki ko remplacé. Xëy na xaw ma dafa amoon retard, ndax est-ce que gars yu bëri ndax dafa dee am, est-ce que ragal nañ, xaw ma ragal ñu ñaa coow. Il faut ñu trouver ko ñeme am fit, xam ne kenn du ko menacé ci ay ñuy bale ay foofu ak ay suuf. Ci loolu bëggoon naa nga wone bëgg porté bu joxe naa ko bi ma demee Casamance ñu dem a sang.
Waaw, dinañ ko wane léegi, dina ñëw.
Nga gis ni man ku ma laal dee.
Oui.
Man ku ma jéem a rey. Ñoom ñu ngi dee benn par benn, laaj leen.
Oui, mais dinañ wane image.
Nañoo bañ a bara.
Dinañ
Man du ma ko ñuy kii rek nga dee doon de.
Bàyyi wax.
Attention, man kenn porté ma journal.
Waaw, waxu dee ba
Moo tax ma ne dama bëgg a wan waa Casamance ni ma defal man.
Waaw, dinaa ko wane.
Fa nga jëkk a defaroo.
Waaw, parce que information la en fait ci ñun, parce que en fait on l'a jamais vu.
Kon man ku yëq ba moom nañu jéem seet feneen.
Waa léegi kon à la régie ñu wane Maître El Hadji Diouf ci biir bois sacré bi, ñu xool un peu image yi lan lay joxe. Après on revient sur le plateau. Maître El Hadji, li ñuy gis ni lan la? Ñu ngi li ñuy gis noonu lii.
Waaw, fii ñu ngi nii di ba sang ci bois sacré bi.
Waaw.
Waaw, nga xam ne kon man maag joolaay ñoo bokk maam, séeréer ak joolaa ñoo bokk maam.
Waaw.
Ku ci def sa morom la bon rek da koy gis.
Jël ko. Xam nga sañse bi nga sañse woon moom nga jël nii yóbbu ko.
Mais lii nii ban intérêt la aujourd'hui nga wane ko? Lii nii ban intérêt la aujourd'hui ñu koy wane?
Pour wane que man joolaa laa.
Waaw. Ah ok.
Ndax ñoo bokk maam, séeréer ak joolaa ñoo bokk benn maam. Ku ci def sa morom, yow joolaa bu dee séeréer torox na, séeréer bu dee joolaa torox na, ku def lu bon wala nga trahir sa morom torox nga. De Yàlla da koy won ci tàgg-tàgg bi.
Mais pourquoi nga sentir la nécessité génn gi wane?
Da ngay xuppalaate wala?
Xëpp ma de. Dafa am ci internet bi ñu wane partie bii rek ñu dama sang nii. Am naa fekk naan El Hadj feebar na ba sama ennemi ba dem di ko sang day waaj a dee.
Mi dundal.
Moo leen ni image bii du fekku feebar.
2016.
Dafa am moo tax bu ñu wanee lépp li ci biir dañu xam ni dañu may introduire, jox ma benn calebasse ak kaan bi ma war a nekk bi ma war a far ëllëg ci réew mi. Kaan bi ñu ma jox pour ma falu ak calebasse bi war a jox naataange réew mi. Xoolal calebasse bi lañ ma jox mooy naataange pour nit ñi lekk ba suur ak kaan bi ma war a yoree diriger réew mi.
Kon nee nañ la di nga falu.
Mais mu ngi nii.
Loolu la dañ ne la di nga falu.
Li ñu ko am bëriwuñ de.
Nee nañ di nga falu.
Kii ca magu dëkk loolu lañ ma wax ne mu ngi nii. Am xoolal calebasse baa ngi nii ak kaan bi.
Te gëm nga koy, Maître El Hadji?
Yàllaay fal. Waaye mën nañu am jot bu rafet.
Dëgg la.
Xoolal fii ñu may teeru di ma fecc loo danse bi nga xam ni bu may falu moom laa war a Xoolal da ma gis may fecc.
Mooy rythme bi quoi.
Ah, ñu ne booy falu fecc bi nga war a fecc.
Waaw, bu ñu intronisé.
Ah ok.
Intronisé ci ñoom.
Est-ce que xam nga ni joolaa amul géwél?
Déedéet, waa amul. Amul.
Ñoom ñëpp a yem. C'est la Ñoo gën a démocratique ci monde bi.
Amul hiérarchie quoi.
Amul classe sociale quoi.
Xoolal xool.
Way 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 way.
Daa mën a fecc nag.
Waaw maître.
Xoolal le roi, seen roi baa ngi fecc ak kan bi ak calebasse bi leen war a dundal ëllëg.
Sa nguur dina neex.
Ñun ñu may introniser fii.
Nguuru El Hadj.
Le roi El Hadj Diouf de la Casamance.
Nguuru El Hadj rek.
Ak bëgg a salsa.
Waaw.
Ñëppay sañse, ñëppay lekk ba suur, sama nguur.
Waaw, dina neex.
Jàmm am, kenn du toj kër, kenn du taal kër, amul mortel combat. Combat bu sedd guy rek léppay neex.
Est-ce que fay nañ la?
Ay.
Ñan?
Indemniser nañ la.
Ku indemnisé? Non, indemnisé bu ñu ngi nekk ba léegi.
Ah, c'est des images. Donc
Mais yaa ko bëggoon a filmer.
C'est ça.
Yaa ko bëggoon a
Ndeysaan, xam nga ko filmé? Dee na.
Ndeysaan.
Papa Mané bu Walfadjri.
Ah, Papo, ndeysaan.
Mamadou Papa Mané bu Ziguinchor, depuis Ziguinchor Walfadjri.
Moo ko filmé.
Moom lañ jël dugal si oto bi.